Merci Biboulaye Touré, Aminata Diong, Galsen Girl Power, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Daouda Sy également, Binta Cissé ak yéen ñi àndandoog ñun ñëpp. Daouda, xëy na ci yow la ñuy desal en attendant kon ñu ñëw ci le doyen Alpha par rapport ak sortie yi nga xam te ne également après li nga xam te moo di fan yi gis nañ ko ci benn interview boo xamante ne kii responsable Pastef bi nga xam te moo di Cheikh Thioro Mbacké xëy na def na ko ak ñenn ci suñu ay naataango. Gis nañu également boobu ba léegi ñu bëri ñu ngi koy daal di analyser par rapport ak kàddu yi nga xam te ne moom la daal di yëkkati ak xëy na la mu jàngat wala na mu jàngatee li nga xam te ne moom moo di coow li nga xam te moo jib boobu ba léegi ci affaire oto yi ak gestion ki nga xam te ne moom moo di El Malick Ndiaye foofee ci Assemblée nationale, ak xëy na ñenn ñi nga xam te ne dañ koy daal di song ak li ni mel, ñu jàpp ne la ñu doon xaar wala ñenn ñi nga xam ne noonu lañ ko gisee selon moom di dal ci kawam, moom mu jàpp ne kii di El Malick Ndiaye moo leen gën fuuf, dem sax ba xëy na di dugg dëgg-dëgg ci nit ki nga xam te ne El Malick Ndiaye moom la doon. Waaye surtout ci côté oto yi, quand même nit ñi boobu ba léegi ñu bëri ñu ngay continuer, ñenn ñi di ñàkk wane seen ñàkk ànd ak par rapport ak li nga xam ne moo di décision El Malick Ndiaye moomee. Waaye jàngat li nga xam te ne kii di Cheikh Thioro Mbacké def na ko si keroog, yow noo ko jàngatee, surtout également ci côté li nga xam ne gestion El Malick Ndiaye ak nam ko daal di aborder?
Non, Cheikh Thioro dafa wax, yëkkati ay kàddu ne am na ñu bëri ñuy critiquer kii di El Malick Ndiaye. Daalu El Malick moo leen gën. Léegi question bi mooy ñan la Cheikh Thioro Mbacké di waxal? Léegi gis naa ñenn ñi ne ca ñenn ndaw Pastef fii doon demandé oto yi dafa seer, ñooñu lay waxal. Man je pense pas que Cheikh Thioro Mbacké ñooñu lay waxal. Et parce que kii di Cheikh Thioro sàllaaw xam na luy projet bi dëgg dëgg dëgg. Te nag mënoo nekk gone moom daara nekk Touba, ma jàpp ne war na yëkkati yenn kàddu. Mooy benn, yaakaar naa ne waxul waa Pastef lay waxal, parce que xam na li ko jox nguur gi. Li leen jox nguur, lu ko jox li nga xam ne tey mooy ca ñu am majorité ca Assemblée nationale. Mooy benn, par rapport ci discours bi, ñoom war nañoo góorgóorlu, ku mel ni Cheikh Thioro, ku mel ni Samba Dang wala keneen ak keneen ak keneen. Seetlu naa à travers ci mbirum voiture yi, kenn ku ne di nga ci yëkkati ay kàddu, waaye boo génnee rek ñu wax la da ngaa déraper. École parti am na solo. Am na solo surtout ci wàllum communication. Ci nga boo àndee ay nit ba am nguur, ñu joxe dara seen xalaat, loo ca wax sax bu jublul ci ñoom dañuy foog ne ñoom ñoo ko moom. Moo tax ñoom dañoo war a góor-góorlu benn ba wàññi wax ji, ñaar ñu gën leen fekk ci jëf ji, ñetteel bi mooy war nañu góorgóorlu ba bañ a def li nga xam ne moo di accident làmmiñ. Ñaar it ñi nga xam ne ñoo faree ca Pastef, man jàpp naa ne Cheikh Thioro Mbacké warul mën a yëkkati ay kàddu yu mel ni nii di ko jëmle ci ñoom, et je ne pense pas que wax ji ñoom ñoo ko moom. Beneen bi, ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké ak keneen ak keneen war nañu comprendre leen mooy seen arme ak seen doole moo di ndawu Pastef la. Ñooñu xaaratuñu 5 ans ngir laaj bilan, ñooñu dañuy ànd ak yow step by step, pas par pas. Boo bañee suba Cour des comptes bañ a am, OFNAC bañ a am, IGE IGF bañ a am, déglu ndaw ñi, demandé ñu leen privilège, demandé ñu ngeen jël leen, waaye la ñu diggee woon rek la ñu bëgg ñu nekk ca. Ñoom it war nañu gën a mën a góorgóorlu ba may nopp ñi tax ñooñu ñu am nguur gi. Am leneen loo xam ne moo ciy juddu te foog waa Pastef comprendre ko, dañoo bëgg polémique. Ji nga dañoo tàmm front, tàmm front, tàmm front, ba bu front amul sax dañuy war a ji front.
Mën nañoo liggéey un mois, waaye parti ngi nii ci benn semaine mën nañ nekk front seen biir. Am kenn koo xam ne la mu bëgg foog mu am ko, mooy foog ñu créer ay frustré. Nan la ñu créer ay frustré? Muy selon discours yi leader yi di yëkkati, foog ñu gëmloo ni ñu bëree bëri ñii dañoo bew, dañoo arrogant. Léegi ki nga xam ne day dégg tell ne damm na l'ennemi, dina ci jaarale ci jamono googu ngir tas diggante bi nga xam ne moo di le leader ak les militants.
Moom pourtant il fait partie des grands défenseurs des militants moom ci parti bi.
Et non fi may wax moo di foog encore une fois bu nekkee ne bëgg nañ yàq ci nguur gi, mooy ñu am lu ñu xaw a mën a jéggi, mooy 25 jours la ñuy liggéey, 5 jours ñu polémique ko, ñu woote waat jéggalu baalante dem. Mais weer bi passé nekkoon ngeen ci polémique, weer bi am ngeen polémique, weer bi di ñëw am ngeen polémique. Li ko waral mooy ca ñaar, le leader war na góorgóorlu ba buy wax du def accident. Beneen bi aussi, les militants war nañoo góorgóorlu lu ñëw ñu xool lan moo cay baax ak lu ca baaxul. Beneen bi ñu bañ a encore une fois dafa am koo xam ne ba tey daa am lu ko jaaxal, mooy lan moo dox ci diggante les patriotes ak Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne pendant les 5 ans lenn rek la ñuy wër, mooy nan la militants yi di frustré wu. Ñooñu nag dañ leen gëmloo ne ñii ngeen fal bu ñu ñëwee ci nguur gi dañuy nguuru, faalew ñu leen te dañuy bew. Dina ci am ñaar ak ñett ak ñeent ñoo xam ne à travers ci discours Cheikh Thioro boo comprendre ak militant bi tëdd fee toog fee du comprendre, du dem seetaan ji interview bi ba mu jeex. Am na loo xam ne dañ ko koy jaay rek mu gëm ko. Léegi nag faux compte yi ñëw dugg ci, frustré wu tàmbalee am. Naam dañuy comprendre nante suba, waaye dina fekk ñu tardé benn une semaine. Foog ñu mën a jóge ci étape boobu. Beneen bi da ci doon moment boo xam ne dinañ créer ñoo xam ne foog ñu frustré, mais foog ñu attaquer le leader. Dañoo am leader boo xam ne ca Touba, kii di Cheikh Thioro Mbacké, kii di Cheikh Thioro Mbacké nekkul n'importe qui ci projet bi. Ahmed, man damaa jàpp ne élément yi ëpp solo te Ousmane Sonko am ko, Cheikh Thioro da see bokk.
Ci taxawaayam quand même.
Au-delà ci taxawaay bi, dëkk benn dëkk di Touba. Dëkk ngi noonu pendant bi Ousmane Sonko di wut, def nañ la tout ba jéem ko jaxasee xalif, porte-parole, murit bi, jumaa ji, taalibe yi. Malgré tout ça, les élections présidentielles ñoom ñoo ko gagné, élection législative yi ñoom ñoo ko gagné. Dem nañ ba ne la Touba mosul tàkk, ñii ñoo ko taal. Dem nañ ba ne la ñii ñoo bëggoon taal sax jumaa ji. Dem nañ ba ne la ñii ñoo ñëw ba ci jumaa ji politique tellement que pour diaboliser. Mais loolu noonu war nañoo delluwaat ginnaaw. Ban pression la Cheikh Thioro dund? C'était pas facile. Ci góorgóorlu ci nguuru Macky Sall def la tout. Dëkk bii di Touba, pression bi nga ci dund taxul nga jëlee ko fa tekk fa. Man damaa jàpp ne kooku non du moom moo war a du moom, jàpp naa ne mooy tey di xalab nit ñi, te du moom moment bii la ñu bari war a jóg di ko xalab aussi. Moom dong, moom képp dafa réussir tey lu Fuuta bax moom mu ngeer ko. Bu Touba amul woon, bu Touba amul woon, Macky Sall wala Amadou Ba toogaat fi.
Côté électoral.
Ay Cheikh Thioro dafa am lu mu ci liggéey. Moo tax bu moment yi xewee, man yaakaar naa ne am na noo xam ne noonu lañ ko gën a mën a waxtaane que lii, parce que am na kenn koo xam ne tant que divisé wul du mës a régner.
Mais est-ce que du également ñenn ñi xëy na ñàkk a dégg-dégg côté bi mu nga xamante ne moom lay waxee?
Mooy
Loolu mooy faral
Ahmed, li ma la wax rek, est-ce que nit ñi dégglu nañ? Est-ce que xam nañ dëgg-dëgg kan lay waxal? Ahmed, ku toog ca 5 at dëkk bii di Touba, nga xam ne ay lobby ñenn ñi dañoo jugoon ngir faagaagaal Cheikh Thioro, Pendant les 5 ans góorgóorlu na ba deful accident wu làmmiñ ba réussir Touba boobu ñëw ci loxoy Pastef. Kooku yaakaar naa ni du tey la war a mën a juum. Kooku it du moment bii encore une fois la ñu bari war ko jóg di ko attaquer. Nekkul n'importe qui. Foog ñu comprendre lii, nañu jóge ci parfois ci benn polémique bi. Wax jamu wax bu Cheikh Thioro doon wax danaan la sàllaa waxuma ak yéen, ndaxte du jël El Malick di ko tëkkale ay dàll ak i militant koo xam ne gis naa ko mu wekk jox cër ñi nga xam ne moo di militant yi.
Loolu sax.
Beneen bi mooy gisoo ci moom daree beew, waaye moment la boo xam ne kàddu dina génn, doo xam fu kàddu yee jëm.
Nan la wax.
Foog ñu góorgóorlu encore une fois, ñu xam ne front amatul, mais dañoo miin front, dundi front ba bu ñu toogee un mois amuñu front sax dañ koy wër seen biir. Et l'ennemi encore une fois d'ici 2029 leen la gëm, foog mu créer ay frustré, créer ay frustré nag foog ñu jëlee ko ci ñi ñii dañoo bew. Moo tax foog ñuy dellu ginnaaw, xam fa ñu war a teg ak fu ñu warul teg. En tout cas ce qui est sûr, à travers ni ñu doxalee nii, perte nañ temps bu bëree bëree bëri boo xam ne waruñu ko woon perte. Tax nañu ñu divertir leen ci temps boo xam ne waroon nañ gën a mën a valoriser seen projet. Léegi da ngay dem démb, tey, suba, andil Cheikh Thioro, andil militant bi, andil Cheikh Thioro, andil militant bi. Léegi fii ak 2 fan Cheikh Thioro génn def interview ne ko waxee ma ko nii laa ko waxee, ñu ne ko sëñ bi Mbàkke baal ñu, yaa nekk ci dëgg, doxalal loo bëgg noonu la. Ndax lan 2 jours 3 jours na ma ngeen front bu leen may temps bi tax l'ennemi mën leen tas. Et l'ennemi encore une fois pour mu tas leen saa su ne fenn la ko bëgg a jaaree, mooy foog mu créer ay frustré. Te pour mu créer frustré bi foog mu wan leen yenn seeni leader dañoo bew. Ñoom nag bu ñu comprendreul dañ leen di merloo, dañ leen merloo. Gis ngeen lii lañ leen waxoon, gis ngeen nii la ñu doxee, gis ngeen nii ngeen gis, balaa ngeen di comprendre 5 ans jeex na. Nañu jóge ci détail gën a focus bu nekkee ne bëgg nañ réussir seen projet.
Surtout côté yomb divertir bi xam quand même loolu côté boobu yaakaar naa ne war nañ ci gën a travailler.
Ahmed Ba, Cheikh Thioro Mbacké, APR ak système bi nu mu toll woon la dajale ñoom ñëpp, yëkkati leen, déggati leen Touba, nekkul n'importe qui. Ahmed, xaw ma kan la ñu war a jaay war waa Pastef, xaw ma kan la ñu warul jaajëfal, waaye Cheikh Thioro dañ ko war a jaajëfal. Électorat wu Touba amul lu ko ëpp doole, waaye kooku la ñu as, kooku la Baye Fall ne dañuy dale ji kawam ñenn ña. Kooku la moo dund pression, kooku ay lobby ñoo nekkoon biir Touba ne ko yow yaa bëgg a yàq biir Touba. Mu metti loolu, mu lëndëm, muy jàpp loxoy Ousmane Sonko ne ko kaay dugg. Kooku amul star, tooguma fi pour waxal ko kenn, mooy staram te kooku mooy sama star man, Seexul Xadim ak Serigne Mountakha Mbacké. Bu ñu tegoon Ousmane suba teg Serigne Mountakha, il préfère Serigne Mountakha, loolu la gëm. Waaye malgré nii ñëpp yàq yi image Ousmane Sonko, góorgóorlu na ba defar image Ousmane Sonko biir Touba. Te gars yi pour ñu ñëwaat foog ñu téewaat Touba. Te def pendant les 5 ans jéem a mettre à mal Cheikh Thioro Mbacké ak waa Touba, malheureusement réussir ñu ko. Pourtant moo gënoon metti. Kooku nag mënul jóge ci étape boobu, nga gis ko doxalin bi muy doxal, nga ne tey kooku dafa bëgg a yàq. Foog encore une fois ñenn ñi comprendre tey am na ñoo xam ne seen diggante la ñu bëgg a jaar. Tant que diabolisé wu ñu Cheikh Thioro Mbacké ak ñi nga xam ne moo di ndaw ñi, du ñu am li ñu bëgg. Foog ñu créer ay front, front El Malick, front keneen ak keneen, keneen ak keneen, keneen ak keneen. Encore une fois da ngeen nekk di yàq seen bopp chaque weer, ngeen ñàkk ca 5 fan ci ay détails yoo xam ne jaru ko, yoo xam ne ñu bari du ñu déglu, du ñu xam ni mu demee. Ak bari ci ay bukki yu sàngoo deru bay, ñu ne leen yéen seen biir lañ bokk, waaye bokkuñu ca. Dafa am ñoo xam ne dañoo jug rek pour tas, pour tas, pour tas.
Tant que nag comprendre leen ko, après yéenay nekk di dund jafe-jafe yi. 5 fan tey, suba, démb, tey, ginnaaw suba, ci détail Cheikh Thioro militant, Cheikh Thioro militant. Malheureusement, ci jamono googu am ngeen loo leen war a mën a def. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi dem Saint-Louis, Richard Toll. Lu mu fay uti? Lu tax mu war faa dem Richard Toll? Lan lay fëndeel? Lan la mën a yokk ci économie, ci wàllum mbay, ci wàllum élevage ak leneen ak leneen? Et c'est ça l'objectif. Si loolu ngeen war a dem yokk visibilité bi, véhiculer, mais nit ñi xam ne tey le président de la République moo ngi dem ci gox yee goxaan yi pour valoriser zone fa ne. Mais ngeen war a jóge ci détail bi. Tant que nag jóge woo leen ci, l'ennemi moo ci gagné.
D'accord, Daouda, xëy na doyen, ngir daaneel njàngat li, surtout ci jamono ji nga xamante ne y a plus li nga xamante moo di de priorité. Ñenn ñi parfois dañuy créer li nga xamante moo di des débats presque non existants.